رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Allah, you're the source of life and you're the source of truth. To obey you I strive, and my aim is pleasing you. Allah, you are the only one, your promise is always true. You don't need anyone, but we're all in need of you. And I sincerely pray to be among the ones you love. And until my final day, I say in all my prayers, Raditu.
Waaw, di boo mën naa ko, ah, man mën naa.
Waaw, asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi nuyu yéen ñëpp, ku nekk si turam ak santam. Waa, di rafetlu taxawaay bi ak jàppale bi. Waa, man c'est Sami, dëkk Thiaroye Biafra, Robinet Biaye, quartier Dina Dieng. Waa, ñun tey association bi AZ Gare ñu organisé woon benn journée distribution de ndogu. Waaw, AZ Gare, association pour les jeunes de Thiaroye. Waaw, moom nag association bi beddiwul kenn. Thiaroye daal, amul xaaj, amul seen. Thiaroye gépp ku ñëw ñu ne la bismillah. Waaw, c'est moi le trésorier quoi. Waaw, gars yëpp ñu maa ngi leen di remercier, ñoom yëpp jàpp nañ ci. Waaw, dañoo ñëwoon tey doon def benn distribution de ndogu. Buñ sañoon nag, suñu yéene ëpp na lii. Waaw, yéene bi ëpp na lii. Buñ sañoon nag ay nagi nag ak i gileem lañ fiy teg, mais nag yéene gi ëpp na lii quoi. Waaw, mais nag sant Yàlla rek, comme c'est le début, ñu ngi koy doog a def. Association bi daaw la juddu, non, du moins daaw jéeg, daaw kii bi moo ñu téye, Covid 19 bi moo taxoon ñu stand by depuis 7 mois, bientôt un an yëngatuwuñu. Léegi Ramadan bi nag ñu ne ñu waxtaan suñu biir ne depuis un an yëngatuwuñu. Ma ne kon nag di wax ak président, ma ne ko est-ce que duñ def benn distribution de ndogu benn jour, même bu dee kon ñu comme def benn distribution de ndogu, ñu xool ci suñu poche fu mu toll rek, fu mu yem rek ñu yemale ko foofu quoi. Waaw, comme depuis un an yëngatuwuñu, ñu def benn distribution de ndogu, même bu dee café kese sax baax na. Waaw, di barkeelu ci weer bu tedd bi quoi, di ñaan Yàlla ñu yàgg koo fekkee, mu ànd ak wér ak wérle, bañ ba bu beneen yoonee ay nag ak gileem lañ fi yeew incha Allah. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ak sama gars yi, maa ngi remercier gars yëpp ñi ci jàppoon ci organisation bi. Waaw, AZ Gare yëpp ci seen membre lañ bokk, sunu maam Moussa Ndiaye, son excellence Baba Dia, ñëpp daal. Waaw, ñëpp mag. Le président mu ngi di Seydina Omar Niang, mooy président AZ Gare. Waaw. Bien sûr, waaw, autorité yi wax dëgg Yàlla jàpp nañ ci. Waaw, en commençant par monsieur le maire Babacar Sène, moom jàpp na ci. Sëñ Modou Cissé, comme vous l'appelez Thioc, futur maire Thiaroye. Waaw, sëñ Modou. Waaw, sëñ Modou wax dëgg Yàlla jàpp na ci bu baax. Waaw, sëñ Modou jàpp na ci bagage bu baax, dëgg Yàlla ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Waaw, ak Magay Ñaa, moom mi yor opérateur économique, mi yor ko affaire kii Orange Money, kii Orange du moins, maanaam Orange Money. Waaw, ci boutique Orange la yor fii quoi. Magay moo nekk ci croisement Tëli Diallo, moom it jàpp na ci. Ak kii, comment dire encore, le adjoint maire si safur la ba pas ba bu dëkk fii, adjoint au maire, moom it jàpp na ci bu baax. Voilà, ak ñeneen ak ñeneen ñoom te li ñu naan boo limee doo juum mais doo matal. Waaw, c'est ça. Waaw, c'est la première fois ñu ngi koy doog a door, c'est notre première édition. Waaw, parce que daaw lañ ko bëggoon a commencer, mais Covid bi moo ñu baare quoi, moo tax ñu arrêté. Waaw, moo tax mu def léegi nag. Après gars yi, maa ngi leen remercier waat encore, di ma je vous remercier encore, wax taxawaay bi rafet na, taxawu ngeen ñu, macha Allah. Ko jëf léegi ba jox kàddu gi monsieur le président.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, sëriñ bi.
Ñu nekkoon seen première édition quoi. Ñu bëggoon rek nga sànni ay kàddu jëmale ko ci li nga xamante ne tey.
Waaw, d'abord ñi ngi nuyu ñëpp, tous les jeunes yi fi teew ñëw tey daal di taxawal AZ Gare. Donc di nuyu aussi femmes yi nga xam ne tey ñoom ñoo fi teew aussi doon jàpp ci togg bi. Donc di wax ni AZ Gare benn entité la boo xam ne dafa regrouper tous les jeunes de Thiaroye Gare dans tous les quartiers. Donc fii ba Fass 2 am nañu fi ay représentants, te fi ñu war a waxee nii croisement Tëri Diallo ñoom ñu ngi fay xaar. Donc ñun AZ Gare dañoo ubbeeku pour liggéey ak ñëpp. Waaw, ñëwuñu rek dem sa si kenn, ñëpp la ñuy liggéey la. Donc képp koo xam ne taxaw na pour bëgg a jàppale Thiaroye, boo ñëwee AZ Gare ñu ubbi la suñuy buntu. Donc comme on l'avait dit, on a prédit peut-être des PDC yoo xam def nañ ko muy plan développement. Ubbeeku avec tous les candidats yi nga xam ñu ngi Thiaroye Gare, ñëpp la ñuy consulter. Donc bu ñu xamee ki nga xamante ni mooy le meilleur, ñu fexe comment faire pour dem ànd ak moom, parce que ay jeunes la ñoo xam dañu bokk ci Thiaroye Gare. Waaw, dañu jàpp ni dañu soucieux ci développement wu Thiaroye Gare, moo tax ñu regroupé wu pour le développement de Thiaroye Gare. Donc tey dañu ñëw def li nga xam mooy action sociale bi ci biir weeru Ramadan bi pour mën a jàppale mboolem jullit yoo xam ne tey woor nañ, nga ñu mën leen jox dogu ñu ndogu tey. Kon lii la vraiment ñu profité l'occasion remercier ay autorités bu mel ni le maire Babacar Sène, jàpp na ci wax dëgg Yàlla, ak kii nii son adjoint Pa Aliou Sidi Ba jàpp na ci vraiment, ak Serigne Modou Cissé aussi jàpp na ci vraiment vraiment, moom xaaru sax ñu woo ko, moo fi ñëwal boobam vraiment. Donc ñu ngi gërëm l'ensemble. Waaw, Magay Niang opérateur économique tamit dugal na ci loxoom. Donc mbirum Yàlla la, mbirum social la, tey dañ koy jël jox ko jaamu Yàlla yi. Donc lépp luñ ci def rek Yàlla lañ ko defal. Donc lépp lu waay def rek tey Yàlla lañ ko defal. Kon donc loolu moo nekkoon tey wax ji. Xam naa fii prochainement dinañ def ay programme yoo xam ne day jëm si wàllum assainissement beeg hivernage bi. Donc loolu la woon ñu leen day yëngatu si lépp. Association ci lépp lay yëngatu, day yëngatu si environnement, day yëngatu si social, day yëngatu si éducation, day yëngatu si santé. Parce que yi mën a limal nii yëpp am nañ ay acteurs yoo xam ne ñi ngi si biir nekk ay membres. Ku nekk am nga benn spécialité boo xam ne am nga ko. Am nañ ay médecins, am nañ ay pharmaciens, am nañ ay gestionnaires, am nañ ay géomètres, am nañ lépp ci biir. Donc yaakaar na ni ñun lépp lu ñu taxaw rek dañu koy teg si wàllum xam-xam. Donc xam-xam boobu noonu nag ci la ñuy demee ak képp koo xam ne bëgg nañu liggéey ak ñun. Kon donc falaa falaa moom dañ koy bàyyi, xam-xam la ñuy taxawal te moom la ñuy bëgg a woote képp koo xam ne yaa ngi ne da nga bëgg a jël Thiaroye. Donc loolu mooy ensemble li nga xam ne mooy AZ Gare ak li ko wër ak mission bi nga xam ne moom la bëgg a def fii ci Thiaroye Gare. Donc je vous remercie, merci beaucoup, merci.
Ndogu la kay. Waaw.
Dañuy xaar ci gox bi, dañuy xaar fekk ay 10 minutes rek. Dañuy fay dëkk lu sori, dañuy fay dëkk daa sori moom. Ah, fi ñu dëkk daa sori.
Booyee pusal. Bon, affaire yi sax mën nga ko séddale léegi sax ñu may la jàmm ndax nga mën a après nga servi café bi moo gën da ngay sonal rek.
Kër gaa jot na waaw.
Waaw, loolu si nekk.
Pathé. Bu baax a baax.
Vraiment Bathie, maa ngi lay ziar, di la nuyu, di nuyu waa association bi au nom du président Omar Niang, Aline Seck ak gars yëpp AJET Thiaroye Gare. Vraiment mu nekk association bu ma estimé quoi. Aw ma woon chance nag nekk ak ñoom, mais maa ngi koy rafetlu ci weeru koor bi. Biñ demee ba may invité may ñëw, lii vraiment mbégte la quoi. Nekk association boo xam ne pour tous les jeunes de Thiaroye yëpp adhéré bokk ci. Vraiment maa ngi leen ci naw di leen Beneen yoon ñu commencé ko police Thiaroye ba fii, wala tali bi bu paree ñu commencé ko guy ga ba croisement, ngeen jox ñëpp ndogu. Tout début est difficile, mais Yàlla suñ borom vraiment rëy na ci moom, parce que tey mën nga jàpp ne dafa rëy, mais lu rëy la suñu borom, parce que ay jaamakatu Yàlla woor ba ngoon nga teral leen rek, macha Allah, Yàlla na leen Yàlla fay. Di leen ñaanal yéen ñëpp, ku ci amul liggéey, Yàlla may la liggéey ci bés bi. Ku ci bëgg tukki tamit, Yàlla saafara nga tukki. Aussi tamit ñi ci bëgg leneen ak leneen, réussite, Yàlla may leen ko quoi. Wasalaam. Vraiment maa ngi samay frère lañ, samay doomu ndey lañ, xam nga, vraiment man ku leen naw laa. Lépp loo leen def daal, boo leen ma ko waxul, baalu ma leen, maa ngi ci biir quoi. Vraiment di leen gërëm, di leen remercier, Bathie Mboup. Merci beaucoup. Mu ànd ak kenn ci yéen, comprendre, mu jàppale leen fond de caisse.
Incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, doon naa la junj photo boobu nag.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na, Yàlla mottali yéene.
Moo gën a yaatu quoi, moo gën a bëri.
Waaw, bisimilah. Waaw, kon salaamaaleykum encore gars yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di masaw encore coono, parce que organiser ndogu yombul. Donc tamit avant tout dañuy remercier, parce que bu doon sunu loxo kase la du mate, mais vraiment Tafa Cissé woowuñu ko sax, mais moo ñu fekk si. Kuy wax rek dëgg te Yàlla tax. Donc ñu ngi koy vraiment di ko sant ci geste boobu mu def vraiment. Donc di wax ni Thiaroye Gare ñun ñëpp ñoo ko bokk, benn la. Donc li ñu def nii tey muy action sociale bi, dañuy ñaan Yàlla def ko ay yo année année, parce que AZ Gare yemul kese si action sociale. Ñun li nga xam ne mooy suñu règlement ak statut bi nga xam ne def nañ ko, dañuy yëngatu ci wàllu éducation, dañuy def santé, environnement dañ koy def, sport dañ koy def. Déjà am na benn programme bu ñu tuddee woon PL3I, programme de lutte contre les inondations, l'insécurité et l'insalubrité, boo xam ne ñi ngi ko doon def. Commencé woon nañ ko Amdalaay 3C, far Yàlla def état d'urgence bi dugg, moo tax ñu arrêté ko. Kon donc tey jii li ñu doon def nii mooy wanewaat ni kay suñuy activité commencé waat na. Moo taxoon tey ñu organiser action sociale bi, tey ñëw doon joxe ndogu, di ko jox nag te Yàlla tax. Waaw, dañ koy def rek te Yàlla tax. Donc di wax ni AZ Gare, à partir d'aujourd'hui, ces activités vont recommencer, ñu delluwaat dans tous les neuf quartiers de Thiaroye Gare, parce que dañuy rappeler ni waxtaanoon nañu avec tous les délégués de quartier des différents kii quartiers, ba ku nekk dalal ñu, wax ñu li nga xam ne moo nekkoon problème am. Donc ci kaw problème yooyu nag dinañ def suñu kéemtalaay ak jéem xool lan lañ ci mën a résoudre avec nu mu tudd sama mon ami là Youssouf, moom moo nekk au niveau de recette. Ñu xool comment faire pour mën a teg benn plan boo xamante ni dina nekk plan d'action. Donc à partir d'aujourd'hui, plan d'action boobu la dañ koy teg pour mën a xool lan lañ mën a def ci nawet bi di ñëw, muy campagne pré-hivernale. Donc ñu ngi ciy réfléchir avec des experts. Am na ñoo xam ne Yàlla may na leen ci wàllu boobu noonu, moo xam mu nekk wàllu pompe, ñoom Yàlla may na leen ci, moo xam mu nekk wàllu assainissement. Donc AZ Gare manqué wul compétence, y a tous les compétences ñi ngi biir AZ Gare. Xam-xam bi tamit mu ngi fi. Dañu manqué rek mooy accompagnement bi ak financement bi. Donc loolu moom ñu ngi si ñaan ñëpp ñu ñëw jàpp si, parce que bu réussir rek, man dama jàpp ni Thiaroye la, du AZ Gare, parce que AZ Gare daanaka AZ Gare u Thiaroye la, ñëpp ñoo ko bokk. Donc encore une fois de plus, ñu ngi remercier bu baax a baax a baax a baax sunu collaborateur bi di Moustapha Cissé, vraiment si sa disponibilité. Waaw, nit koo xam ne kenn xaarul ñu koy woo moom, vraiment kooku moom dañ koy gërëm, dañuy wax rek te Yàlla tax. Waaw, donc tamit di gërëm aussi tamit Magay Niang, vraiment moom it jàpp na si vraiment. Waaw, vraiment Magay Niang jàpp na si, opérateur économique la, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Donc di wax ni rek gars yi, lii tey la commencé mais amul fin. Bu ëllëgee incha Allah, tey lii la ñu amoon, joxe nañ ko, mais bu ëllëgee dañuy gën a multiplier, gën a joxe ngir def ci jaamu Yàlla, parce que jaamu Yàlla bi ngay def, Yàlla rek moo lay mën a fay. Waaw, kon donc gars yi encore ñu ngi gërëm gars yi bu baax a baax a baax, ñoom Seka, sama grand yi, sama yeneen grand yi, ñoom Youssoufa, tout le monde ñu ngi leen grand Sami, yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci mbir mi ngeen def tey. Te xam ni action sociale day boole, day dajale. Tey wane na ko, tey kër yëpp ñëw na boolewu, ñu def li nga xam ne tey jii moom la Yàlla bëgg, moom la Yàlla digle, muy jàppale nit si weeru koor, jox ko mu ndogu. Sagam ne leen benn doomu tàndarma rek boo ko joxee nit mu ndogu, Yàlla da lay sànqal sa bàkkaar yëpp. Kon donc am nañ ci njott mu rafet ni Thiaroye Gare bu amee paa yi di dem, lépp dina baax. Kon donc ñu ngi gërëm gars yi bu baax a baax, di sant, di waxaale nag benn affaire. Fii ñu taxaw nii nag, dégg nañ fi ay rumeur yoo xam ne nee naan Baara mi ngi koy bëgg a def moomeelam. Fii nii nag moomeelu Thiaroye Gare la. Ñun ñu sommes des jeunes de Thiaroye Gare. Fii ñu taxaw nii c'est symbolique pour Thiaroye Gare. Fii rek la ñu am, moom moo nekk le plus grand rond-point de Thiaroye Gare. Donc fii moom dañ koy immortaliser.
Di wax ni Bara Gaye moom, ñun moom, bu ko maire xeexul, ñoo koy xeexal suñu bopp, parce que nous sommes des citoyens engagés yoo xam ni lépp loo xam ni combat la, war nañ ko mën a defal suñu bopp. Donc gars yi, maa ngi leen di gërëmaat encore bu baax a baax ci seen déplacement yi, di leen masaw ci coono, et puis di leen wax ni tey jii sa am amaan na am na ñoo xam ne am nañ ay soxna, bàyyi nañ seen i soxna, ay ndog yu neex, tey ñu ñëw taxaw fii di naan ay benn kopp café. Kon donc loolu ku wàcce boppam rek moo ko mën a def. Donc gars yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant. Sama grand Cissé, maa ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di gërëm sama grand bi, vraiment jàpp nañ ci bu baax a baax aussi tamit, ak l'ensemble des communes de Thiaroye Gare, sans oublier aussi sunu maire yi nga xam tey ñoo togg togg bi, ñëpp a ci jàpp tey. Donc day wane ni AZ Gare xéewal la, ñëpp a ko boole. Donc dañuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ku lim da ngay juum. Donc di wax ni ñi ngi leen jox rendez-vous prochaine fois, incha Allahu taala bi. Donc salaamaaleykum wa rahmatullah, merci beaucoup.